Jàpp ci nga bàyyi sa sabar googu ba ma jàng ba pare.
Yow mënoo bàyyi heure bu ma génnee sabar yi di répété nga bëgg maa rek wax.
Mais yaa ngi gis maa ngi jàng bëgg a tëgg sa sabar mënut a ne.
Sama kër nijaay laa ne, nekkuma kër kenn yor samay sabar. Bàyyi ma def li ma saf. Yow booy yaa ngi may bëgg a soofe, da ngaa réew. Yow booy bu réew nga, baal bu may répété nga bëgg maa génneel sa jikko ji.
Yaa ngi gis maa ngi jàng, da ngaa war a ba pare ba ma jàng ba pare.
Lii may def, lii may def mënoo ma ko tere nag. Dinaa ko def ndax sama nijaay ma ko sant.
Mais sama nijaay bu la ko sant nga dem seen kër nga def ko fa.
Du ma ko fa defee ndax fii la ma ko sante. Foofu laa yem. Du ma ko ba nag ci nee wala ci nee, loo ci bañul bañu ma ko ci.
Kër kenn mënu fi am jàmm quoi ndax seen sabar yi quoi.
Lu neex lii. Ndeer gi ma def cee tàggu mbaar war cee def lu baax.
Ndax yow amoo savoir vivre quoi, amoo benn savoir vivre.
Ndok.
Yaa ngi gis maa ngi jàng nga ne fi bëgg a nekk sa sabar yi.
Waaye nijaay waxal waay.
Duudu Mbaay waay Mbaay daane.
Waxal waay.
Billaay yàqoo askan wi. Yaa des gor taaw nag li ma ko wax war na koo dégg.
Baba, waxal ak Duudu mi, mu gis maa ngi jàng bëgg tëgg sabaram yi, mënut a ne, àndul sax.
Ñoor moo tax ñuy dërëk di wanaasu di wan di ñuux. Yow lan la?
Démb li nga lekk, démb li nga lekk sama poche la jóge.
Xanaa démb nga ko fi joxe. At mi yëpp 365 jours yow benn yoon ngay joxe dépense.
Maa ngi koy joxe rek, comme que maa ngi koy joxe rek baax na.
Koy joxe ci at mi.
Comme que maa ngi koy joxe rek baax na. Li bonoon ma bañ
Mais Duudu Mbaay daane, déglu ma, kii daa am ak sabar histoire. Moom bisub juddoom, gouverneur daa décrété ni xoolal bëgg te dégg ndong wala rang, xoolal tëgg amu fi. Moom booba taw bi la, dañu ko aj taw bi.
Ci ngeen ko waroon a bàyyi.
Régler rek. Bés ba xoolal kenn tëggut. Ngénteem dañuy saraas, dëkk bi ñàkk xaalis, waaye ngénte kaaw. Cim, tànn béer ga rëy na. Oh, ngénte caat. Boobu moom daa fekk dëkk bi am xaalis. Waaye nag garaawul. Te sa gis naa ñaari monde ya moom. Dinaa ci wut ñaari monde te dinaa ko saaf.
Saaf lan?
Monde.
Bis boo ko saafee dinaa la saaf yow.
Ah, dégg nga? Kii lii la jëlee ci tubaab bi. Saaf sa baay.
Boo koy saaf ma
Saaf sa baay. Saaf sa baay.
Boo ko saafee rek ma saaf la.
Inna lillahi wa inna ilayhi Saaf sa baay.
Saafee dinaa la saaf.
Tubaab bi lii lañ leen jàngal. Sa gënd ba seen gënd. Sa gënd. Sa gënd ba seen gënd. Waaw la.
Jàng am na naa dem sama yoon sax.
Nabir. Léemul ma ko, tàggul ma ko maar. Ko tàggul ko maar. Diri, diri leen ci. Taxaw. Naa diri leen. Mais xoolal, wax lu mu bëgg.
Waaw.
Nay rafet.
Jeena.
Nay set.
Jeena.
Nay dal.
Waaw. Jeena.
Nay set, yaa nuru sa nijaay.
Ni nga ko bëggee laa koy defee.
Duudu Mbaay, Mbaay daane.
Yaay sama nijaay. Waaw, man booy bi jox na ma idée de. Waaw, non, kooku dama koy jël saaf sa baay. Kooku Baara Mbay saaf sa baay laa koy tuddee. Waaw, waaw, kooku saaf sa baay, surtout boo ko boolee taj ko gogoon. Waaw, kooku saaf sa baay la, kooku dama koy jënd Baara Mbay. Waaw, waaw, cum, sama nijaay ndeeram gi daa neex sax lii.
Il ne doit pas être loin. Xam naa ne secteur bi moom bu ma ko fi tentee rek dinaa ko am. Ku doon laajte Faly nag, e ngoya ngi.
Waa Raf, lu xew?
Man lan moo tax man yow lan moo tax man mu bëgg la yow?
Maa raw
Man su ma la xoolee, su ma la gisee rek, xoolal man damay kontaan. Cim la mignonne, comment tu es belle, charmante et aimable. Booy yow xoolal, tu es formidable, double laa lay tegal nii. Dama kontaan.
Ndax?
Ndax koñ bi soo xoolee but, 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 but ba but, jigéen ñi fi nekk bari nañ. Waaye fatt barka sàlla, masàlla, suñu borom moo la bindee yow nga mel ni nga mel, yow da ngaa unique yow.
Laf cat nga yaay sama yaay.
Ba tax na xoolal benn mbir am na de, lu ma mës a defal kenn laa lay defal man Raf.
Muy?
Gis nga sama tequ peme yii nii dafa seer loolu, te xam naa ne cat sonal na la, da lay topp foo dugg mu topp la.
Yii ëpp na.
Dinaa la ci wutal jox la nga takk cat bala.
Yoon la.
Ndax dégg nga ma, boobu ba léegi ñu ngi waxtaan, waaye lii ndeyu mbi léegi waxtaan gi sax amaana laalaguma ko.
Ay lu xew?
Te su ma la ko joxee sax jaratul may wax, ndax maanaam xel jëli na lees waxul. Teel.
Xarit nag kaay. Saint-Valentin passé na te at bi waajagul a jeex, lu xew?
Sëñ Bëbal baa xam na loolu laa la wax.
Ah.
Mais boy, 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 note bi nga tëgg, est-ce que gis nga ko?
Lan lii?
Non, lu doy waar nga tëgg, xam naa ne xamoo ko.
Déedéet.
Yow dafa mel ni genre Baara Mbay ngay tëgg, te Baara Mbay ji ak Baara Mbay ji may dégg ci biti, noo bokkul.
Kii Baara Mbay harmonie la.
Harmonie.
Harmonie.
Non, ci nga ko teg. Parce que man gis naa loolu, parce que lii ku amul talent ak koor yi nga yore sa loxo, non, Baara Mbay ji doo ko tëgg. Ah?
Dafa leer.
Mais doy na waar, lii amoo ci lenn loo ci xalaat yow?
Ci suba ba léegi Maa ngi doon tëgg, mais dafa am lu nekk ci sama bopp, mais mënu ma ko woon a def man kese. Dama jàpp ni xaar ba nga dikk.
Ah.
Baara Mbay bu ne jaar na fi.
Ah.
Baara Mbay nit jaar na fi. Baara Mbay lu ne jaar na fi.
Nga ni lii daa am loo ci créé.
Non, Baara Mbay xam na nu ma bëgg.
Ah.
Non, Baara Mbay saf sa baay laa ci bëgg a dugal.
Kon ñëwal.
Xam nga mbëggeel.
Mbëggeel man mi ci bopp koñ bi.
Sama xarit a ngi noonu, sama doomu ndey a ngi noonu, sama tippoo ngi noonu. Bax ki sëñ vëval va man li ma lay wax dëgg la quoi. Man ay affaire de taxalaatu yi new ma ci quoi. Man du ma demee bay wax rek dëgg laay fekk.
Nga yor dara safu la.
Noonu la demee nag. Beneen bi su topp, mbëggeel dafa ñëw sama kër, jooy fa,
Jooy.
Yëkkat fa. Mbëggeel daal dund na loo xalaat ci lu metti rek ci sama biir kër gi, ndax genn kàddu gum bëgg a wax te waxagu ko.
Muy kon de kàddu gi rëy.
Mooy moom nee na daf laa nopp yow.
Bëgg kan?
Pire sax et dur.
Bëggeelu
Si ma palaat la raaxee mbëggeel la moom buy raax rek day wow koŋ.
Benn yoon lay tooy.
Beneen bi si topp mooy mu ñëwoon sa gàlle ngir gis la ñu waxtaanee mbir moomu man ak yow, fekkuma la fa dajeeg yow, mais yóbbante bi loolu la woon. Te yow dangaa nekk jigéen ju baax, ju dal, ju am jom, joo xamante ni nii mun nga koo takk yóbbu ko sa kër mu gérer la famille. Lenn nag la la doon ñaan quoi.
Ah mais aci.
Boo jàppal ma ko ñu xool foofu, jàppal ma gaaw. Ah.
Mais booy créé ngay lu doy waar.
Booy lim génne garaaw na. Dégg naa benn booy bi naan saaf sa baay. Lii xale jigéen dañu ko bëgg, sama booy laa koy jox, du ma leen bàyyi ñu saaf. Diwlin ji laay teg, bu saasee rek ma bërëm ko ci yóbbu ko. Waaye dinañ xam ne man ak ñoom a yam, màggatum kooba ak booy kooba ñoo mën a ànd. Lii du saasee ci ñoom ndax du ñoree ci ñoom.
Da laa
Non, doo nit yow, am na lu la Yàlla may. Lii dong, lii moom du géwal dong.
Dem xaw ma ndax.
Lii moom du géwal dong moom. Am na lu rax. Ah non, lii man gëm naan du géwal dong booy. Booy li nga def nii dafa doy waar.
Ah, lii laa def. Booy.
Lu garaaw nga créé. Lii bu génnee day toj àdduna de. Mais baa doo ko foyee. Baa doo ko foyee parce que aar doonul lu ñuy foyee. Waaw, doonul lu ñuy foyee. Ah, lii moom doy na waar trop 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 trop.
Sa mbëggeel laa bëgg nga jël ko ak mbëggeel bëgg gim la bëgg, ngeen teg ko sama loxo, ma ménager ko, teg ko ci code. Kon mbëggeel ni ma falee jël ma, ma nekk ménager am. Xanaa xamoo gañe naa ay projet yu bari.
Projet la.
Éthiopie am nañ fa concert.
Xiif dina leen rey.
Haïti am nañ fa concert.
Foofu moolul.
Jamaa yëg nag mooy daj dëpp gi, damay ubbi mbëggeel ñëw raatale foofu mu wàcc.
Jama yi de bu ngeen fa demee ca biir yow moom doo dellusi.
Danaa la sàcc wax la leen nag, mbëggeel programme na loo xamante ne ni waxu ko kenn.
Muy
Daf laa bëgg a jël nga koy awul.
Wol Pawlish wala Ousin.
Non, du demee noonu. Yow daal li ma la ñaan lenn la, nangul mbëggeel gi ñu gérer ko, teg ko ci code, kenn du sib.
Loolu du problème. Ndax man damaa bëgg kaa, ndax dama ko nam. Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Àndal ak mbëggeel ngeen ànd ay direeku maan ngi yu am doole ngeen.
Ndeysaan.
Ngeen direeku ñëw sama kër. Ñu toog waxtaan, def ataaya, def njaar sumuru maan kelkeli.
Ndeysaan.
Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Naa leen xaar.
Li nga dégg muy riir di direeku di dikk.
Waaw.
Raf ak mbëggeel la. Yow dinañu riir direeku ba wàcc sa gàlle mu mel ni ngéwél central.
Loolu dina ma neex.
Ku tardé bi jotaay.
Bul aw nii, naaj bi daa tàng te amul garab.
Dama ne suñu jotaay ñu nag yow dina mel ni ngéwél central. Dir ko la muy njaab takas gën gën takas takas gën gën. Waaye kii dama war a bàyyi sama lee sax demal la nga ah ah kii yow mbëggeel mi fawut de. Xoolal li mu bëgg a jàpp nii. Quelle inspiration d'amour de choisir une belle femme dans la vie. Dinañ fa ñëw, dégg nga, tout à l'heure waay.
Mais tey ngaa tëggaat loolu ma xool ko booy.
Nan ñëw, nan ñëw.
Saaf sa baay. Saaf sa baay. Mais booy du nit.
Ñëw.
Ci loolu kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi sànq sama doomu ndey.
Daal mooy loolu quoi. Kenn mënu
Non, li ma la raw a ko ëpp de.
Ak maa bàyyi.
Noor Yàlla tere.
Mbaax la maa génnoon dem ci bopp koñ.
Moo tax mbaa ba loolu ma sama xarit wax léegi yow.
Su ko ngay laal foofu mu siriki. Ci loo nekk?
Nam la.
Loo noon kii foofu jaagu mbaar foofu.
Wuyu ma. Waaw.
Gis nga li nga tëgg nii. Soo ba léegi sama bopp bi toogul. Booy li nga tëgg nii, yaa ngi dégg. Dama bëgg nga gën ko fonk. Bul ko génne ay programme. Programme yi nga xam ni gis nga am na benn booy.
Waaw.
Booy bu garaaw ba nga xam damay fekk ci programme nii mooy ke sol benn yére bi. Mel ni faaru mbaam bi.
Sa xarit bi. Sa xarit bi. Waaw.
Ah gis nga kooku noonu.
Waaw.
Ah bu ko déggee ñàkk nga te lii nga créé mën nga cee àdduna ak lu ci biir.
Jeex na.
Lii man maa la ko wax nag.
Jeex na.
Lu leer laa la wax.
Dégg naa la.
Wuy ma nga may ay siriki su xam nga lu ma bëgg?
Loo bëggati?
Yow ma boole sama tim. Xam nga suñu kër dafa am kii te xam nga benn bu jigéen la. Booy seet maa héritage bu kër gi, man maa héritière bi. Ndax benn bu jigéen lu ma neex def, maay taw bu jigéen, maay caat.
Dëgg la.
Ñu yàq ma ba ma yàqu.
Waaw.
Sama tim laa la bëgg a boole.
Muy fan?
Sama père.
Booy, yaa ngi wuy ma yaa ngi kontaan
Père.
Lii
de.
La ci àdduna maa ngi ci sama groupe nijaay.
Sa groupe?
Nijaay.
Nu yaay ba?
Makkaaw.
Laay ku ñëwul xam.
Fii laa ne.
Yow sama papa xanaa nekk fi sa yaay.
Maa ngi ci sama groupe nijaay. Nekk sama xarit.
Waaye déglu ma.
Waaw.
Xam lu ma bëgg.
Muy lan?
Nga ñëw ma boole ci moom, dañuy waaj a dugg studio, damaa bëgg nga teel a siiw.
Wolof Njaay nee na ku wàll yan ku nekk sa dëkk tëggul.
La ilaha illallah.
Aw ma lu dul samay nijaay.
Ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu ne.
Lool Yaa ko waxal sa bopp, moo tax maa ngi ci sama ànd toog. Bëgguma cee yëg mu ko muy wadd.
Waaw, wax ma loolu, sàjjal ma xool nga doon sàjj.
Da nga koo bëgg?
Waaw.
Boo ko di nga toog de.
Bul ma neexal, ñëwal rek.
Jàppal ma.
Booy, yow daal xoolal, waxtaanal ak moom rek.
Jàppale ma rek.
Ah. Mais booy, ah.
Jàppal ma Jàppal ma gàmm ma woon ko day dikk.
Yaa tax may tëgg de.
Jàppal ma rek ma may ko tuuti.
Saaf sa baay, saaf sa baay, saaf sa baay.
Waaye censuré na yow, taxawal, yow bàyyi kan ngay saaf.
Buy ma nu ko waay gisee wala nu ko waay déggee.
Bu sama bos bokk.
Déedéet.
Booy, booy wax booy wax da ngay wax ak ku dégg.
Censuré nañ leen bu yàgg.
Lu ci waay jublu rek loolu nga ca mën a am.
Yaa ngi dégg. Waaw, li nga tëgg nii bu ko kenn dindi.
En tout cas sax sa baay lan wax.
Programme boo ko yóbbu, waa ji bu amee fulla dëgg danaan la bu ko fi saaf, bul sax bërëng bu diw gi tege. Waa wax ma la loolu.
Muy lan?
Xaw naa am tuuti kii daal.
Moo foog nga ko ci.
Xam nga mu bëgg dë déglu ma, bàyyi la ngay def ak moom la
Caaro gaa yaa xam yow moo xam naa la baax moo bàyyi ngay def ba
Booy, yow da ngaa nobaate ba dof.
mu yor rek bu tëbee muy.
lu may def lu mu bëgg laa bëgg.
Kii lu ko neex neex na la yow booy.
Waaye Baara Mbay gi ku déggul doo ko fekk.
Xam nga mu bëgg, dama am ñetti doomu nday.
Lu bëgg chéri? Waaw.
Ay ñoom aji awa, ay Binta Njaay, ay Njéeme Caam, ñoo sàjjal la feccal la ko, ñooñu lu ñu tëbul wàcc ko baaxul.
Balaa loolu xam nga lu ma bëgg, Baara Mbay gi duuma ko yàq. Ku munul kaw munul suuf du ko fecc.
Njéeme yel yee jot.
Ah.
Binta moom waxaa bu ne bëxën ñët.
Ah. Mais jàppal ma may ko ci tuuti bala mu dem ak moom.
Eh, day tas. Baa ma yóbbaale.
Jàpp ñëwal.